Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala man ba'athahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu te di leen ñaanal tawfiq ak jàmm Yàlla. Yal na ko Yàlla def ci kenn ku nekk ci yéen foo mën a nekk di seetaan li nga xam ne mooy vidéo bi. Tey incha allah dañuy ñëw waxtaan ak yéen comme ni ngeen ko digge woon ci zeytu xulba. Tey waxtaan bi ci zeytu xulba la jëm. Xulba bokk na ci garab yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam conseillé nañu koy jëfandikoo. Bi mooy xabba, bi mooy xabbatu xulba. Xabbatu xulba dafa am xabbatu sawda, mooy grain bu ñuul bi. Boobu xëy na dinañ wax ci ay mbiram bés insha allah. Dafa am xabbatu xulba, am zeyt xulba. Zeytu xulba bi ay grain la yoo xam ne boo demee ci chinois yi ñoom dañ koy jëfandikoo lu baree bari ngir xam gi mu xam kàttan gi nga xam ne da koy dolli góor. Kàttan gi nga xam ne da koy dolli góor. Su ma nee kàttan nag, maa ngi ko jëmle ci kàttanu dëgër, dëgëraayu yaram, dëgër, maanaam sidit bu dëgër. Waaye it nag am na yoo koy booleel, dafay dolli aussi tamit kàttanu sëy, ñu tuddee puissance sexuelle. Waaye tey waxtaan bi jëmul ci loolu. Kon tey dañuy waxtaan ñaar yépp. Dañuy waxtaan ci huile bi, muy huile xulba, waxtaan aussi ci grain xulba. Nasaraan yi ñu ngi koy tuddee fenugrec, fenugrec noonu la ko nasaraan si di tuddee, bu fekkee ni ma ko prononcé baax na. Ñun nag doon ay jànkati tubaab. Naam, doy na sëkk mbokk jullit ñi, comme ni ma koy waxee toujours rek, doy na sëkk ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam conseillé na garab gi, conseillé na nañu jëfandikoo garab gi. Yonent bi nee na garab gi day faj, comme li mu wax ci xabatu sawda, loolu la wax ci grain, ci garab gi. Kon garab gi garab gu yàgg la, du garab gu bees, garab gu yàgg la ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci. Bu ñu toppee waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mbirum médecine, dootuñu soxla, wallahi dootuñu soxla lu baree bare ci garab yi nga xam ne léegi la xew. Je pèse bien mes mots. Ma ne bu ñu toppoon ndenkaane yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam, conseil yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam def na ko ci mbirum sanitaire, fagaru yi nga xam ne nit ki war na koo fagaru ba du feebar, waaye su feebaree it garab, conseil yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam def na ko te jëme ko ci ay garab yooyu, bu ñu ko toppoon ni mu waree, dama ne lu baree bare ci ay garab ci jamono ji xew na, duñ ko soxla, duñ ko soxla. Loolu nag ay wax la yoo xam ne mën nañ koo prouver, mën nañ koo firim fànce, ndax ñun ci loolu la ñuy liggéey, ci loolu la ñuy yëngu. Waaye loolu daf ñoo taxul jóg tey. Kon nañ leen wax ci garab gi rek te soññe ci. Wallahi Yàlla seede na ne maanaam jëriñ doomu aadama yi dong moo tax ñuy wax. Loolu suñu borom seede na ko, wallahi lazi la ilaha illa hu. Te maanaam li ñu leen di waxtaanal nii, fu ne ngeen ko mën a amee. Maanaam du ne faaw ngeen ñëw ci ñun ngir am ko. Lii foo dem ci jaaykatu garab, ñiy jaay garab yi sunna yi, waaw, mbokk sunnit yi nga xam ne dañuy jaay ay garab, foo dem ci jam koo ci ne xulba, mu ne la xam naa garab gi, bindal xulba, xulba, grain bi wala huile bi. Nañ leen wax ci grain gi njëkk. Grain bi li muy faj ci yaramu doomu aadama ci kàttanu Yàlla lu baree bari la, lu baree baree bare bari la. Lii garab gi dina la dimbali ci lu ñuy tuddee booy lekk te du rees, digestion. Garab gi dafa gaaw lool ci digérer nit ki, dafa gaaw ci digérer nit ki, surtout nag bu fekkee da nga koy naan guddi.
Da nga koy naan guddi. Ni nga koy naanee, doo ko baxal, waaye ndox mi ngay baxal. Ndox mi da ngay jël kaas bu toll nii, kaas bu toll nii, def ci ndox ba mu fees dell, sotti ci cafetière bi, dolliwaat ba mu yem ci digg bi, sottiwaat ci cafetière bi, daal di baxal ndox mi ba mu bax, ba ndox mi bax bu baax, nga jël ci garab gi luy tollu kudd yi ñuy añee, tibb ko ci garab gi ba mu fees dell, sotti ci ndox mi, ndox mu bax mi, fay gaz bi, bàyyi ndox mu bax mi noonu, daal di jàpp garab gi genre infusion, bàyyi ko ba nga xamante ne nii am na 5 minutes wala 7 minutes, nga segg doom yi, daal di koy sànni, soxlaatoo ko. Ndox ma da ngay gis mu zone nii, nii lay mel. Ndox ma nii lay mel bu boobaa. Su la neexee nga naan ko suukar, bu la neexee nga bañ ko naan ak suukar. Bu dee diabétique la, mu bañ ko naan ak suukar. Xel ci ay kaas, joxal njaboot gi, joxal sëriñ bi, naan ci yow soxna si, naanal keneen, joxal keneen ak keneen. Loolu boo koy def balaa ngay tëdd, da ngay yëg ne bu la neexee reeral minuit nga teg ci loolu. Xam nga médecins yi dañuy déconseiller guddee reer ak yu mel noonu, waaye lii bu la neexee ma ne nga reer minuit, lekkal sax lu la neex, bu lekk rek loo xam ne docteur yi dañ la kaa tere ci mbirum santé, waaye loo mën a jëfandikoo, maanaam guddee reer gi amu ci solo, ndax boo naanee garab gi dafay découper, dafay dagg carrément li nga xamante ne ni mooy lekk gi, daal di koy tas ci saw yaram, daal di koy reesal ci kàttanu Yàlla. Beneen bi ci des mooy bu fekkee ne da ngaa am problème ci siddit wala lu ñuy tuddee nerf sciatique wala lu ñuy tuddee rhumatisme, nga xam ne jamonoy seddaay bi, surtout booy dox ci karo yu sedd yi, da ngay gis ko xam day jàmbat aw yaramam day metti. Yaram bi metti bi muy metti du ci kaw nii, du ci kaw, mais ci biir lay mettee, yax ya mooy am problème, mooy metti. Kooku ñu ngi koy conseiller muy naan xulba ci anam bi ma ko waxee léegi, waaye bu boobaa nag moom faw mu boole ci huile bi di ko diwoo trois fois par semaine. Képp koo xam ne Yàlla dafa dogal ngay jàmbat yax yuy metti, genre rhumatisme wala nerf sciatique, dégg nga, wala ay douleur yoo xam da nga koy sentir ci sa biir yaram, loolu am na. Am na ñoo xam ne metti yi metti ci kaw yaram nii, loolu boo jëndee farato yu ndaw ndawaan yi sax wala huile d'olive bi nga xam ne wax naa ko fi keroog, mën na laa jëriñ ci kàttanu Yàlla. Waaye képp koo xam ne day metti saw yaram, ci biir lay mettee, ay dégg, ak yi lenn ci yi ma fi wax nii, defaral, wutal garab gi di ko naan lu toll 1, 2, 3 mois. Ci biir loolu nga wut huile bi di ko diwoo trois fois par semaine, maanaam trois fois ci biir semaine bi. Comme boo diwoo lundi, mardi, mercredi, jeudi nga diwu, jeudi, vendredi, samedi, dimanche nga diwu, wa hakada. Donc trois fois ci semaine bi di ko diwoo, booleeg di naan grain bi. Am na beneen anam bu ñuy naane grain bi boo xam ne boobu tamit bu efficace la, mën na laa jëriñ sans par infusion, parce que ñaari anam yooyu la: infusion wala nga def ko ci ndox, comme man ni ma koy jëfandikoo. Gis nga, da ngay wut sa butéelu ndox, butéelu Kirène wala ndoxu Casamance wala butéel boobu mën a doon, surtout mag mi nga xam ne dafa ne ci kër gi, moo xam góor wala jigéen, mag mi ne ci kër gi, wutal ko butéelu ndox bu muy naan spécial. Nga jënd benn takku xulba, benn takku xulba seeru 100 lay jar, daal di ko ciy def. 1 litre bi, boo ci defee takku xulba doy na. Bu dee 10 litres bi sax, takku xulba doy na, parce que day yàbbi. Def ko ci ndox mi rek, bàyyi ko foofu. Da ngay yëg gis ne dafay changer goût ndox mi. Bismillah. Da ngay yëg ne day changer li nga xam ne mooy goût ndox mi, dafay changer li nga xam ne mooy goût ndox mi. Waaye bii anam bi tamit daf lay dëgëral, surtout bu fekkee ci cadre sëy, daf lay dëgëral bu baax, yokk dolli la kàttan. Bu dee jigéen aussi tamit, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais boo koy naan ci anam bi dalay tooyal. Lan mooy dalay tooyal? Mooy day tooyal sa awra jamono boo xam ne yaa ngi waaye sëy. Xam ngeen ni jigéen ñu bari dañu am problème boobu. Jigéen ñu baree bari bari, seen jëkkër yi faw ñu am yu ñu diw ci seen awra yi ngir ñu mën a joteeg ñoom, parce que ñoom duñ tooy. Waaye yii boo koy def anam bi dalay tooyal.
Beneen bi ci des mooy yow jigéen, dafay garder say ween. Mën ngaa nàmpal 10 doom, insha Allahu taala, say ween day resté taxaw, du daanu. Naam. Beneen bi ci des mooy AVC. Garab gu efficace a ngi nii, mbokk yi, ci AVC. Xam nga AVC jamono bi ñu toll nii feebar bu baree baree bare la, waaye képp koo xam ne sa maam wala sa baay wala sa rakk wala sa mag wala am nga mbokk boo xam ne AVC daaneel na ko, surtout nag su koy doog a daaneel, su koy doog a daaneel, résultat yi 100% la. Su koy doog a daaneel, maanaam nit ki bu ko AVC bi di doog a daaneel, nga ne bërët dem wutali ko huile xulba ak grain xulba. Huile bi mu koy diwoo trois fois par jour, di ko diw ci yaram bi yëpp, rawatina ci côté bi paralysé, trois fois par jour, trois fois par semaine, di naan xulba ci anam bi ma ko waxee léegi par infusion, ci kàttanu Yàlla du yàgg dara AVC bi dem yoonam. Loolu moom am nañ ci ay résultats yu baree bari bari ñun, alhamdulillah. Waaye nag résultat yi AVC bi bu fekkee ne da koy doog a daaneel balaa muy développé ci yaram bi, résultat yi 100% da koy faj, ci kàttanu Yàlla da koy faj ci saa si. Waaye bu dee AVC bi duré na nag, xëy na résultat yi mën naa yéex balaa muy ñëw. Huile bi aussi tamit dafay liggéey liggéey bu am solo ci mbirum karaw. Képp koo xam ne sa karaw day damm te du ndoxum siti moo koy def, bu dee ndoxum siti fa nga wuti garab ndoxum siti boole kook moom. Waaye képp koo xam ne say karaw day damm di dagg, jëlal lii nga koy diwoo. Day jox karaw gi kàttan, waaye da koy garder, da koy téye. Néew ma da koy baril, waaye da koy téye ba du dagg. Beneen bi mooy da koy dëgëral, da koy dëgëral ba damm-damm yooyu noonu du ci yomb. Am na traitement bu am solo bu ñu ciy def ci mbirum karaw. Waaye ni ki noonu tamit lakk-lakk, koo xam ne dafa lakk, lakk bu bees, léegi léegi mu lakk, ndox bu tàng tuuru la wala nga lakk ak yu mel noonu, nga ragal mu cicatriser, di jël huile xulba bi di ko ci diw, di ko booleek maa ul ward bi nga xamante ne nii waroon nañ leen ko suñu vidéo bi jàll. Maa ul ward, xëy na maa ul ward tamit dinañ ci def waxtaan ci kàttanu Yàlla. Maa ul ward, da ngay jël lakk-lakk bi raxasee ko maa ul ward bi ba mu set wicc, nga jël huile xulba bi daal di ciy diw. Ci kàttanu Yàlla lakk-lakk ba du yàgg, wér. Te bu wëree tamit day setal der bi, du ko def mu nekk loo xam ne dafay cicatrice. Kon incha Allah, lii moo nekkoon li ñu leen indiloon tey ci pajum sunna, muy garab yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam da cee soññe. Xulaasatul kalaam, ñu tënk wax ji, mooy maa ngi soññ mbokk jullit ñi nañuy naan xulba, di ko naanal suñ njaboot, di ko naanal suñ yaay ak suñ baay ci biir kër gi. Garab gi aussi am na liggéey bu am solo bu muy def ci mbirum estomac, am na liggéey bu am solo bu muy def ci mbirum estomac. Utilisation bi comme ni ma ko waxee léegi rek la, defal xooj ko ci ndox, ndox mi nga xam ne danga koy naan yow di ko naan, di nga ci yëg dëgër gu yéeme nga xam ne dala koy jox yow. Waaye aussi bu la neexee nga naan ko par infusion, surtout nag bu fekkee ne dangaa bëgg mu rek la waare problème ballonnement yi nekk sa biir beeg yu nu mel. Kon yal na Yàlla subhaanahu wa taala sàmm ñu, sàmmal ñu suñu wér gu yaram, te jële fi mbas mi di corona. Ñu ngi soññe bu baax ci takk masque yeeg distance yeeg yëf-yëfaan yooyu nga xam ne docteur yi ñu ngi koy digle. Donc seen mbokk la woon Ibrahim Gueye. Am na waxtaan bu ñuy def ci groupe WhatsApp bi, pajum sunna, ci ajuma ju jot, ajuma ju jot diggante 9h ba 15h. Donc ku ci bëgg a bokk mën na jël suñu numéro, incha Allah. Bu ñu ko yónnee dañ ko ajouté ci groupe WhatsApp bi, parce que am na waxtaan yoo xam ne foofu lañ ko mën a def. Numéro bi mooy 77 042 95 17. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala taxawuñu te sàmmal ñu suñu wér gu yaram. Wa aaxiru assalaamu aleykum wa rahmatullah.